Situation bi nga xam ne nag moo fi nekkoon ci 8 ba léegi, mu nekk 12 heures jot na, waaye ba tey ñi nga xam ne ñooy étudiants yi bàyyiwuñu benn yoon. Ni ngeen koy gisee noonu, ñu ngi gën di for ay xeer di sànni, waaye itam di gën a taal li nga xam ne moom mooy ay pneu. Gis nga étudiant ba lay jonkoon ci suuf, moom depuis sànq dafa mel ni moom rek mooy sànni, waaye moom tamit moom mooy sotti, moo xam li muy sotti rek ci pneu yi ba pneu yi daal di tàkkaat. Waaye daal ñoom ñu ngi ci biir ci pavillon ba nële nag dina sori bu baax ñu gis ko, waaye étudiants yu bari bari ñu ngi taxaw foofule.
Waa ji dal na xel, yaa ngi gis waay. Waa jël bari xool xool nga ci.
Gis nañ ko, siwo daal lay yore, siwo lay yor. Bu ñëwee dem wut ay xeer. Am na benn étudiant bu gaañu fële ji bi, gis nañu fee ci ginnaaw am na ñoo xam ne ñu ngi ko yëkkati di ko yóbbu fële ne le. Am na étudiant bu fa am gaañu gaañu, jigéen wala góor xamaguñu. Dina jafe nag pour ñu mënuñu accéder ñun fi nga xam ne moom mooy ci biir campus bi, waaye daal gis nañu koo xam ne ñu ngi ko yanu di daw ak moom. Dinañu jéem a xam après bu fekkee ne rek lan moo ko da. Waaye daal xale jigéen ñoom ñi ngi yuuxu ci biir fi nga xam ne moom mooy ci biir campus bi. Sànni na lacrymogène, moom mu daal di koy capté sànniwaat ko. Loolu daal la ñu mën a wax ne tey jii moom moo xew ci université Cheikh Anta Diop. Seen siwo yi nag, stratégie bi ñuy am mooy dafa am ñoo xam ñoom ñoo nekk ci suuf siwo yi nga xam ne moom mooy siwo ciment wala siwo yi nga xam maçon yi moom la ñuy liggéeyee, muy siwo peinture yi, moom la ñuy jël def ci xeer ba mu fees yóbbu. Voilà, gis nañ ko, dañuy policiers yi ñu ngi sànnante ñoom it ak ñoom, waaye policiers yi ci jamono ji léegi ñoom it xeer rek la ñuy jël di sànnante ak ñi nga xam ne ñoom ñooy étudiants yi. Ba pare lacrymogène junior lu ci doy waar, dañ koy sànni, saxaar bi day baree bari laata muy saf. Waaye keneen nag ki ne borom trait bi moom it yàgg na lool fii di defar xeer, moom dafa mel ni moom mooy kiy transporté yenn xeer yi ci kaw. Ñoom tam stratégie daal lañu amal tey, siwo bi bu feesee mu sotti, keneen ñëw am kuy yéegal, am it koo xam ni moom mooy sànni côté bee. Lacrymogène yaa ngi ñëw, waaye ak lu ci munti am daal mooy lacrymogène yi saf na.
Waa ji dal na xel. Wala waa ji de policier yi ñoo koy mujjee sànni xeer moom.
Moom laay wax nii ji bi dañu gis ne dafa mel ni kooku nag sonal na leen bu baax, parce que dafa jàkkaarloo ak ñoom, soxantewul dara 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 ak ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der yi. Ñi ngi nag jéem a dugg de l'autre côté, comme beneen côté bi ne, waaye borom trait bi daal xam naa ne loxo bi jub na. Bu nekkoon policier, bu nekkoon nu ñu koy waxee joueur, moom ku mën a tiir lay nekk, ndax bu sot sànnee xeer dañu ba si tànk policier yi. Waaye fu mu ne xeer bu ñu sànni rek, policier yi for ko ñoom it daal di sànniwaat li nga xam ne moom mooy xeer bi ñu sànni. Waaye gis nañu borom lu jaune lële moom it mi ngi taxaw yëkkati ñaari loxo yi, moom sànq ba léegi mu ngi sànni xeer, day jékki-jékki rek yëkkati ñaari loxo yi moom tamit. Waaye policier mi ngi for xeer ji bi, gis nañ ko, ñi ngi for xeer. Bu ñu sànnee lacrymogène ba sonn rek, ñoom it xeer la ñuy jël, gis nga ko, daal di sànni. Mais mel ni booy bi moo gën a jub loxo, jonkan na sax fi nga xam ne mooy ci mbànd moom nga xam ne moom mooy défense am. Xeex bi yàgg na. Tey ñu am seen ay stratégie yu bees yoo xam ne ànd nañ ko, muy étudiants yi, de même que tam ñi nga xam ne ñooy force de défense yi nekk ci biir université bi. Daawu leen gis nag ñu dépassé porte bi, waaye tey dugg nañu na ci biir université bi, naam sax egg ñu ba ca biir a biir, waaye dugg nañu ci biir ñuy sànni. Sànni nañu waat grenade lacrymogène, waaye taxul moom Fu mu nekkoon mu jóge fa ba léegi, mu mel ne moom moo nekk cible. Policiers yi daal ñi ngi sànnante xeer ak ñoom.
Benn étudiant contre 50 policiers.
Oui.
Waa ji su ma nekkoon policier dama koy recruter. Yàlla dama koy recruter.
Gis nga essence la ñuy sotti ci li nga xam ne moom mooy pneu yi, waaye ñi ngi tamit sànni ci biir campus bi, ndaxte dafa am ñu nekk foofu ñoo xam ne ñoom tamit dañuy sànni li nga xam ne moom mooy ay xeer takk der yi. Borom lu jaune yi nag gis nañ ko. Di leen fàttali rek ne ñoo ngi fii ci université Cheikh Anta Diop, ginnaaw li nga xam ne moom mooy
Waaw, mu ngi
étudiants yi
600 600.
Di xeex ak takk der yi. Li ko waral nag mooy nee nañu dañuy jàppale seen naataango yi nga xam ne ñoom ñoo nekk foofule ca.
Ambulance mu ngi foofu de.
Am na ñu blessé, maa ngi ko doon wax léegi. Gis nañu sànq koo xam ne yëkkati nañ ko ngir yaa ngi jël ki nga xam ne blessé na. Ambulance mi ngi woon ci biir, mais dafa mel ne étudiants yi itam ñi ngi gën a ñëw, parce que sànq gisoon nañu ñu demoon, mais fi mu ne nii comme dañuy jékki-jékki rek ñëw en masse, comme ni ngeen koy gisee nii ci image yi. Xamoon ko nii kon daal loolu.
Ñaar la, ñaar.
Ñaar ñoo am gaañu gaañu, jël nañ leen, parce que bu ñuy fàttali ne ambulance bi mi ngi ci biir. Mais ambulance baa ngi ne ngeen di seen waa ji mi may signaler que ne ambulance bi mi ngi ñëw. Am na ñaar ñoo xam ne am nañ ci ay blessures, parce que sànq rek maa ngi leen doon wax ne am na koo xam ne ñaari ambulance moo ñëw. Junior moom moo gën a njool, moo tax moom mooy gis li nga xam ne moom moo ci nekk. Ñaari ambulance ñoo daal di ñëw ngir jël si ñi nga xam ne am nañu gaañu gaañu. Waaye gis nga ñoom essence bi tam ñi ngi laajte fa lañ jëlee essence bi, ndax nekk woon loo xam ne pare woon nañ ko wala déet. Ah waaw, parce que ci immeuble bi nga xam ne fii la ñu nekk, gisoon nañu sànq ay xale yu jigéen yoo xam ne ñi ngi doon yuuxu. Peut-être que ne lacrymogène yi moo leen sonaloon, ñi ngi doon def signe à ce que ambulance wala ku leen mën a wallu daal di ñëw. Peut-être que ne loolu moo tax ambulance bi nag, ambulance su centre des œuvres universitaires de Dakar la, mooy ambulance bu COUD bi moom moo daal di ñëw rek. Est-ce que am na ñu xool? Muy ay xale jigéen yoo xam ne sànq ñu ngi yuuxu ndaxte dañoo sànni woon grenade lacrymogène mu dugg fi nga xam ne moom mooy seen néeg, ñuy yuuxu. Peut-être que ne parfois bu fekkee ne da nga am yenn feebar yi wala nga am li nga xam moom mooy asthme, doo mën a inhaler li nekk ci grenade lacrymogène bi, parce que quoi qu'on puisse dire, nekk na lu saf loo xam ne pour dékku ko c'est tout un problème. Gisoon nañu ñu yuuxu nag, waaye ambulance bi ñëw na. Ñu xaarandi tuuti rek yéen ñuy seetaan. Voilà, xaar ma tegal leen ko nii, duñ gis bu baax sama kii, sama internet yi. Di leen fàttali rek, yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan, ñu ngi fii ci université Cheikh Anta Diop, ginnaaw 2 fan yi nga xam ne ñi ngi koy xeex, décrété woon ko muy 48 heures, teñ ne woon dañuy jàppale seen naataango yi nga xam ne ñoom ñoo nekk foofule ca Bambey. Te ñu gis ne nag am na ku fa faatoon. Gis nga ko, ambulance bi mi ngi ne leen génne nañu ki nga xam ne am na ay gaañu gaañu la, jigéen la wala góor, lu ci munti am. Ñoo ngi ne di ko andi si pancarte bi, teg ko ci di ko andi. Waa Croix-Rouge nag ñoom ñoo nekk noonu le di andi rek. Voilà, dinañ mën a xam exactement ji bi boo zoomé rek ndax ku jigéen la wala ku góor la. Yéen a ngi koy seen, dafa mel ne ku jigéen la. Voilà, moom la ñuy yëkkati noonu. Jigéen la, ku jigéen la, mu ngi ne. Waaye taxul xale góor yi ñoom ñi nga xam ne ñi ngi demaat de, parce que dafa mel ne du kenn, ndax ñu bari ñoo nekkoon foofule. Ñu bu fekkee mën nañu may ambulance itam à ce que mu jël malade yi yóbbu ko rek, parce que dañ comme nekk nañu ci ay jafe-jafe, dina baax ñu yóbbu leen def les premiers soins. Ci beneen côté bi it dégg nañu tiir yi nga xam ne moom moo nekk foofu, muy porte centrale bi. Di fàttali ne nag université Cheikh Anta Diop dafa bari loolu ay porte, ndax dem na nga xam ne sax ci corniche bi le. Waaye comme ni nga ko doon gisee ci image yi, ambulance baa ngi taxaw, jot nañoo dugal kenn. Am na keneen, am na ñaar ñoo xam ne dugal nañ leen ci fi nga xam ne moom mooy am na ñeneen nañu ne ay jigéen lañu de matañ. Tey nekk nañu cinq personnes, cinq xale yu jigéen lañu dugal ci ambulance. Mooy rek ñi ngeen déggoon sànq ñu nekk di yuuxu ci kaw. Dafa am ñu des wala? Ñoom sax ñi ngi wax, gis nga ñi ngi taxawoon di wax ne pour ñu may leen à ce que rek ñu évacuer maladie, waaye dafa mel ne étudiants yi dégguñu loolu, parce que ñi ngi gën a di sànni. Ñuy fàttali sax lu mel ni en temps de guerre wala yooyu, ñi nga xam ne ñoom ñooy ay médecins wala Croix-Rouge, ñoom mun nañ leen épargner ci jafe-jafe yi, parce que bu amee ay blessé wala koo xam ne soxla nañu évacuer ko nag, ñoom rek ñoo fi sës ngir mun ko yóbbu. Donc ambulance baa ngi noonu di waaj a dem, waaye di leen fàttali daal juróomi xale yu jigéen dugal nañ leen si ngir rek daal di leen di yóbbu fii ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Ñeneen ñi desoon ñu ngi leen di wax sax gaaw leen ngeen puus. Voilà, ba tey ñu ngi sànni, ñu ngi wax ne ñi nga xam ne nag ñoom ñooy oto bi, xaar leen ko. Waaw, yóbbu nañu juróomi xale jigéen yoo xam ne amoon nañu jafe-jafe ci kaw, muy xale jigéen ñi dañ doon xaar ambulance bi dem rek ngir ñu commencé waat. Gis ngeen ko noonu, ñu ngi commencé waat sànni nga xam moom mooy ay xeer, waaye takk der yi ñu ngi sànni grenade lacrymogène. Ñu ngi leen di fàttali rek ne ñu ngi fii ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar, 8 heures ba léegi nag étudiants yi ñu ngi xeex ak ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der yi. Di fàttali fii Bambey tey conseil de discipline bi sax dina am ñoo xam ne ci ay étudiants na leen déglu, waaye tamit bu 15 heures jotee ñoom étudiants yooyu dinañu amal ab point de presse boo xam ne dinañu def foofu ca biir université bi. Ci université bu Saint-Louis tamit gis nañu ne tey jii ci suba li am fii ci université Cheikh Anta Diop moom moo am foofu ci université bu Saint-Louis. Li ko waral nag du lenn rek lu dul Li ko waral nag du lenn lu dul ci université bu Bambey gis nañu ne benn étudiant moo fa faatu woon di Seydina Alioune Ndiaye, te ñu wax ne nag la ko faat du lenn lu dul lekk gu bon goo xam ne lekkoon na ko, muy intoxication alimentaire. Ñu daal di koy rek denc boromam. Ci loolee étudiants yi daal di mer lool ne loolee warula am, ndaxte li ñuy wax ne moom moo ko faat muy intoxication alimentaire loolu la. Waaye ñun ñoom nag ci kayitu docteur bi la ñu ca gis rek mooy dafa amoon hépatite, loolu moo tax mu faatu. Étudiants yi nag daal di ne ñoom lumière la ñu bëgg. Gis nga ko, ñoom am na lacrymogène yoo xam ne sax dañu ko sànni tàkkul. Mu mel ne nag ñoom ci étudiants yi loolu la ñu téye, te tamit Xam nañu ne wóorul benn yoon, parce que lu jëm ci ay grenades lacrymogènes ak yooyu warul nekk en possession ci nit koo xam ne civil nga. Lu ñu xamee lacrymogène mooy ñii nga xam ne ñoom ñooy takk der yi,